Voilà, ñoo ngi nii CS présentement ànd ak le délégué général à la protection sociale di Matar Sène, membre fondateur de PASTEF. Voilà, ñu ànd ak moom, moo war a effectuer votam. Alima kay.
Ça va bien. Ça va. Alors, ça va bien. Ça va bien. Ça va bien. Cher. Ça va. Ça se passe bien. Waaw, gis ngeen. Maa ngi nii.
Moom
Sama mag.
Aliou Sène.
Président. Waaw, mais président laa lay woowee, président laa lay woowee. Le vrai.
Voilà. La
Mais njëkk dugg si xam Na nga def?
Ça va bien. Ça va.
Ça marche.
Ça va bien.
Ana Samba?
Nii kër ga.
Ça va bien. Alhamdulillah. C'est bien moi.
Matar Sène.
Waaw, 332 waaw.
Moom.
Si ginnaaw, si ginnaaw, si ginnaaw.
C'est bon.
Ndax élection bi dafa yaatu, du ñun électeur rek ñun ñoo koy def, ñun ñëpp dañ koy def. Ñun ñi nga xam ne dañuy ñëw voter, ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñooy saytu mbir yi nekk ci administration bi, ak yéen ñi nga xamante ne bi yéen yéenay def li ñu naan couverture, maanaam fexe jàllale xibaar yi ba nit ñi ci war a jot jot ci. Donc élection bi ñi ci bokk daa bari. Loolu laa mën a njëkk a gis que ni du ñuy wote rek ñoom ñooy def élection. Gis naa ne daal élection yi lu yaatu la, ñi ci bokk di ci liggéey bari na pour mu mën a sotti. Loolu daal mën naa wax ne mooy li ma njëkk a gis. Bi ma egsee fii nag ci centre bi, gis naa def nañ ko ci jàmm ak salaam, amul benn xët-xët, amul benn jafe-jafe. Nit ñi dañ ko def ci ak mbokkoo, li ñuy wax fraternité, ci lañ ko def. Et liñ fi jot a gis daal, jàmm rek ci la am. Waaw, loolu ñuy wax nag solo si, maanaam li ñuy wax enjeu, du ñëpp ko xam. Loolu mooy li nga xam ne moo mën a wax lan moo tax nit ñi ñëwuñu bu baax, maanaam taux faible boobu ñuy wax. Laajte nañu, wax nañ ñu ñeneen ñi ngi ci 100 yoo jël 43 yi ñoo ñëwagun. Li tax nag mu demee nii, buñ ko jëlee méngale ko ak yi fi jàlloon, nga xam ne yooyu présidentiel la, mënuñoo bokk, bokkuñu, niroowuñu. Nañu xaar ba am yi amoon fi, yi fi passé woon, élection député yee fi njëkkoon a am, ñu comparé ko ak yi, ñu mën a xam dëgg-dëgg nan lañ koy nattee. Fii mu toll nii daal, li ñu mën a wax mooy ñi ngi bëgg nit ñi di ñëw, ñi ngi leen di woowi, di leen fàttali, di leen soññ. Ñenn ñi nag am nañ ay jafe-jafe pour mën a ñëw, ñëw bi yombut ci ñoom. Nee nañ aussi tamit salle yi dañoo lëndëm, wot bi yombul trop, yombaluñ ak yombal daal defuñu ko ci. Ñun nag ñii politique ñi ngi fexe suñu ñi nit ak ñoo xamante ni bëgg nañoo wote si, ñu wut ay oto ak ay moto yu leen mën a indi pour ñu wote si. Waaw, yaakaar naa nag li ñu ciy wax nii du njaareem gi rek la am, dafa mel ne ci Sénégal gi yëpp la daj. Loolu nag fu ñuy pousse mooy War nañ ci defaat ay jéego, maanaam loolu ñuy wax éducation civique, war nañ koo renforcer. War nañoo fexe tamit ba nga xam ne ñii di politique, seen programme yi ñu wax ko nit ñi ak askan wi ba ñu jot ci, ndax bu ñu sekkee seen programme yi tamit jotuñu ci ba mën ñoo sawarloo, mën ñoo bëggloo mbir mi, duñ ci mën a ñëw. Liñ naan tamit vote, dañ naan ko devoir civique. Loolu it dañoo war a jàngalaat askan wi, ñu xam ne buñ nee démocratie, wote mooy tax démocratie mën a am. Fu wote amul rek, ak wote bu mat wala wote bu yaatu, démocratie bi dafay sooxe. Loolu nag askan wi lañ war a jàngalaat, jàppale ko, xamal ko pour que moom mu mën a intégrer loolu noonu. Waaw, loolu daal laa gis ci li mën a xamante ne bii moom laa jàpp ne mooy explication yi ak saafara yi nga xamante ne bii moo mën a saafara loolu nga xamante ne nit ñi ñëwuñu bu baax, ñu mën a fexe ba nit ñi gën a ñëw, mu gën a yaatu. Wàll wi ñu féete ñun di yëngu ci politique, ñun waa PASTEF, loolu lañ fas yéene. Te loolu ñuy wax Sénégal horizon 2050, dafa am loo xamante ne bii li ñu jëm nii muy assemblée bi daf ci am rôle bu mag bu mu war a jouer. Donc 15e législature bi dañuy jàpp ne bu mucc ayib lay doon, ndax am nañ yaakaar ne assemblée bi dinañ ko gagné ci gagné yi gën a mucc ayib, maanaam ci ni mu gën a rëyee, ni mu gën a yaatoo. Loolu nag bu Yàlla defee mu sotti, dinañ mën a voter loi yi nga xamante ne bii mooy defaraat réew mi, maanaam lu mel ne li jëm ci jën yi, lu jëm ci pétrole bi, foofu nga xam ne dañoo wanteeroon suñu réew mi, te suñu njiit, suñu président Ousmane Sonko wax ko, leeral ko, joxe ci ay firnde yu mat sëkk. Jàpp nañ ne bu ñu ñëwee ba mën a am majorité boobu, dinañ defaraat loi yooyu yëpp. Te bu ñu defaraatee loi yooyu yëpp, assemblée bi dina wute ak assemblée yi nga xamante ne bii yuuxu tàccu lay doon. Te am nañ koo xam ne suñu njiit mooy tête de liste bi. Gëm nañ ne bu jiitee assemblée bii nii, assemblée boo xamante ne bii mosu fee am lay doon, ndax it wane na ay preuve am ba mu fa jotee nekk député, nekk fa benn député rek, def na fa liggéey bu mucc ayib. Comme dañ am nañ yaakaar ne situation ba mu nekkoon, nga xam ne dañ naan amul les coudées franches, maanaam yi mu war a am, matukaay yi mu war a am yëpp amu ko woon. Am nañ yaakaar ne bu ñu ko joxee assemblée bi ak doole ju mat sëkk, dina ko def assemblée bu mucc ayib, te dana tax tey ji Sénégal jaaree fa defaru. Ñu xam ne assemblée du liggéeyu caaxaan. Député mooy ki tegal toogal askan wi, ki nekkal askan wi, ki war a jottali ay jàmbatam, war a fexe ñu saafara ay jafe-jafeem. Kon nag am nañ yaakaar ne assemblée bii di ñëw, assemblée bu mucc ayib lay doon, boo xamante ne bi dina wuteeg yi fi jàll.